Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa axlu projet di ñoom Diomaye ak Sonko la ci seen projet ba, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne bari na fuñ ci bokkee gis-gis ak waa FMI. Bi yéenekaay bi, waa FMI di Fonds monétaire international, ci seen recommandation yi def jëme ci réewum Sénégal, bari na fuñ ci méngoo ak orientation yu ñoom Diomaye ak Sonko yi ci journal bi jukki. Bokk na ci yaxanal, moo di rationalisation yi ñu santaane ci exonération yi. Bokk na it ci lu ñu sant Sénégal mu gën a améliorer collecte yi muy def jëmale ko ci ay recettes fiscales am. Magaye Gaye ak Mor Gassama di kàngam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom-koom, xëy nañu di ci waxtaan ak waa L'Observateur, dem ci sax bay wax ne ñoom gëmuñu ne ak yokk dina am ci njëgu courant bi, li ñu bari di ragal ak di njoxto ba ak yokk am jëm ci wàllu fiscalité yi. Journal bi di La Tribune moom neneen la gisee ci li waa FMI wax ci ëllëgu koom-koomu Sénégal. Journal bi nee nañu waa FMI nee nañ Sénégal doxul, le Sénégal va mal. Li tax ba ñu wax ko, nee nañu mooy inflation globale ak doxin wu yeex wi ci am, ak it li ñu seetlu ñoom waa FMI ci lu jëm ci lu ñu naan dette de l'administration centrale. Le Mandat nañu moom kay Diomaye ak Sonko am nañu lu ñu mortal combat. Li laaj ak mortal combat dëgg guddi yu ñu toll, Le Mandat nee nañu mooy économie réew mi, ndax li ci waa FMI gis dalul am xel. Ci jamono jooju, journal Quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk bor bu toll ci 8125 milliards bu réewum Sénégal war a tàmbalee fay déwén ak jàmm. Fa jàmm jeex, bés bi Le Jour nee nañu mooy ci contrat bi dox diggante ASER ak waa AEE Power EPC di ab société espagnole. ARCOP di Autorité de régulation de la commande publique, yéenekaay bi nee nañu dugg nañu ci ngir régler coow li. AEE Power Sénégal gi ñu xañ marché bi jox koy espagnol ñoo dem sisir ARCOP, ba tax waa ARCOP ne waa ASER nañu ko yót protocole de renégociation bi waral coow lek mbambuli. Jean-Michel Sène, directeur général bu ASER mi def yi fii Tribune, nee nañu ci ay tànkam la ARCOP nekk. La Sénégal ne ko moo taxit moom jiital ASER li Autorité de régulation de la commande publique jox na ko demande d'explication. Journal Source A mi xëye moom it coow li ci xëtamu njëkk, li mu ci gis mooy AEE Power Sénégal am nañu seen ndam lu njëkk ci kaw ASER. Fa mu ko teg ba bind ko moom journal Source A, joxe na ci ay leeral yu bari ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk L'Observateur, ay xibaar yu jëm ci ni ñu dundee guddi gàmmu ci dëkk diine yu bari yi ci réew mi, mu di ca Tiwaawoon, di ca Medina Baye, di ca Touba, Yoff ak ca Thiénaba. Ci cérémonie officielle bu gàmmu Medina Baye bi, ministre intérieur Jean-Baptiste Tine ma fa teewaloon gouvernement bi, yéenekaay bi nañu sàkku na ci xalifa bi mu wax ak ndaw yi réew mi ngir ñu teg fi suuf mbëkk mi, mu di immigration clandestine. L'Observateur mi ngi ñuy wax it ne xalifa général bu Thiénaba di Serigne Assane Seck moom it àdduna ci kàddu yu mu yëkkati ci guddi gàmmu gi. Kilifa diine geneen gu ci wax, yéenekaay bi nee nañu mooy Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général di Tidiane. Sàkku na ci état bi ñu wut saafara ci xew di mu di immigration clandestine, wutit saafara ci délinquance gi ñu gis ci réew mi. Vox Populi di ñu ko dëggalal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy jikko yeeg ni ñu tàmbalee yàqu jamono ji ci réew mi ak ni ñuy lawe. Serigne Babacar Sy Mansour mi ngi sàkku ñu sàkk ci pexe, ndax gis na ne bu ñu ko seetaani du jëme Sénégal fu baax. Kilifa diine geneen gu yéenekaay yi xëy ay kàddu yu mu yëkkati ci gàmmu ren gi mooy Serigne Moustapha Sy, responsable moral daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty. Lise ko nañu ay kàddoom moom Serigne Moustapha ci Ousmane Sonko ci la ko jëme. Serigne Moustapha nee na Ousmane Sonko na xam ne man duma ku ñuy chantage, ku ñu chantageatul doo ñu chantage. Mu ne gis na ne bi ñu jotee pouvoir bi ba tey dafa mel ne dañu ñuy gannaawal, di ñu snobé, te loolee warul, ndax moom Ousmane Sonko bu dundee ba tey ginnaaw Yàlla taxawaayam la moom Serigne Moustapha. Waaye nag mi ngi koy xaar ci élection législative yi ñu jëm. Lu jëm ci yooyu la élection législative, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel tëral nañu ni ñu ko war a doxale, mu di les règles du jeu. Nee nañu élection yi parrainage du ci am, caution bi dañu koy bàyyi ci 10 million yi mu ne woon. Dakar Times nañu ak lu ci mën di am, ñi ci pouvoir bi nañu waajal seen bopp te xam ne yëf yi du yombe noonu. Yéenekaay bi nañu am na lu mat 50 parti politique ak ñaar yu fas yéene boole seen doole, tuddee seen bopp ATEL, mu di Alliance de la transparence des élections. Élection législative yi ak ni mu nar a demee ci réew mi, journal L'Info gis na ne bu sottee pouvoir bi la nar a avantage. Nar nañu ci gis ay liste yu bari ndax parrainage amul, boole ceeki délai bi mu di 17 ci weeru novembre gi ñu jàpp élection yi. Délai bi gàtt na gàtt goo xam ne waajal ko du yomb ci ñi fare ci opposition bi, ndax ku ne xam ne ne suubu ci élection dafay laaj nga waajal ko ak sa teeyu bakkan. Bakkan yu bari yi rot ci réew mi ci accident dellu si ne ci yéene kay ñu xëyandol. Bokk ci journal Source A mi xëy di ñu wax ne ci diirub 2 fan, maanaam 48 heures, 10 doomi aadama faat nañu ci réew mi ci accident ci diggante Mbàkke, Taïf, Ndangalma ak Matam. Le Public yéene kay nañu 11 doomi aadama ñoo faatu ci réew mi ci 48 heures ci diggante Fuuta, Ndakaaru, Bawal ak Casamance. Ñii ci accident la ñu ñàkkee seen bakkan, ñi ci des ci agression, ñeneen ñi ci ay xeexoo. Ba tax Le Public gis ne réew mi li fiy tuuru ci deret jamono ji jéggi na dayo. Deret, L'Observateur nee nañu noonee la manqué ci Centre national transfusion sanguine. Yéenekaay bi jot li ñu woote bu bàyyeekoo ci professeur Saliou Diop mu jiite Centre national transfusion sanguine, muy sàkku ci askan wi ku ko mën nga dem may deret, ndax mi nga xam ne ci yéenekaay bi ne li ñu desee ci deret mënut a tenir lu weesu 3 fan.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance.